Très chers fidèles internautes d'Info Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ñu koy defee rek saa su nekk ci seen biir émission Koor gi ak jamono. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci beneen thème bu am solo. Comme niñ koy defee rek, dinañ waxtaan ci li nga xam ne rek mooy koor gi, waxtaan ak yéen tamit ci li nga xamante ne rek mooy jamono, ànd seeg ki nga xamante ne rek mooy Oustaz Koundoul. Tey nag thème bi ñuy waxtaanee mooy li nga xamante ne rek mooy xale yu góor yi nga xamante ne dañuy faral di fooy seen bopp, moo xam muy góor nag muy jigéen, yemale ñu ko rek ci ñi nga xamante ne rek ñooy góor ñi. Góor ni mu mën a fowee boppam, ni la jigéen tamit mën a fowee boppam. Ba tax na rek Oustaz Koundoul dinañu si indil ay leeral ba xam di fowee sa bopp ci bëccëgu weeru koor war naa mën a nekk waaw wala déet, dina yàq koor waaw wala déet. Loolu yëpp, comme ni ma koy waxee rek, amuñ ci xam-xam, suñu xam-xam gàtt na ci lool ci côté diine. Kon dinañ bàyyi ki nga xamante ne rek mooy Oustaz Koundoul indil leen ci ay leeral. Bu noppee ci loolu rek, dina ñëw ak yéen tam ci li nga xamante ne mooy laaju bis bi, comme niñ koy baaxoo di defee saa su nekk. Kon xam naa dañuy ànd rek daal di dem dëggu ki nga xam ne rek mooy Oustaz Koundoul.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, seydina Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin, sayyidil kawnayni wasaqalayni wal fariqayni min urbin wa man ajam. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain wa an ittabiina wa tabiina tabiihim bi ihsaanin ila yawmi ddin. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu mboolem jullit ñi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci gox yu fas yu yeeg yu fasantikoo yépp. Di leen nuyu comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon. Yonent bi dafa waxoon ne: lan tadxulul jannata xatta tu'minu walan tu'minu xatta taxaabu, ala adullukum ala shay'in iza faaltumuhu taxaababtum, afsu salaama baynakum. Daf ne du ngeen dugg aljana mukk lu dul da ngeen a gëm, waaye du ngeen gëm lu dul da ngeen a bëggante. Ndax duma leen wax loo xam ne bu ngeen ko defee di ngeen bëggante, mooy ngeen tasaare nuyoo seen diggante. Kon ñu ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp. Alaa kulli haal, di ñëwaat ak yéen ci waxtaanu koor bi nga xam ne ñu ngi koy def ci samedi bu nekk 21h jotee, di ci ànd ak Info Réew Mi. Yàlla may ñu ñu teewaat ci bërëb bi comme niñ ko defee woon bii passé, àndaat ak yéen ci ngëneelu koor, ci li nga xam ne mooy defar koor ak ci li nga xam ne mooy yàq koor. Nga xam ne koor jaamu Yàlla la ci jaamu Yàlla yi, waaye jaamu Yàlla boo xamante ne wax naa ne ngëneel li ci nekk, bu ko nit ñi xamoon, dinañ fekk seen bopp ci lépp loo xam ne Yàlla daf ko xaraamal, dinañ moytu lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko, même bu dul weeru koor sax, rawatina ci weeru koor, parce que liy xaraam moom dafay xaraam rek même bu dul weeru koor. Waaye nag nit ñi ñoo am habitude du wax naan koor li daganu ci koor, laa daganu ci, waaye li daganul ci koor, même bu dul ci koor, bu weesoo lekk ak naan, liy xaraam moom day xaraam rek. Tey nag ñëwaat nañu ak yéen ci thème boo xam ne thème bu am solo la, te xam naa dina yitteel ñu bari ci jullit ñi, mooy li ñuy tuddee al istimnaau, français di ko wax masturbation. Li muy tekki ci wolof mooy mballu, maanaam nit ki di fowee boppam, di wut bànneex ba dara génn ci kanamam. Loolu yaakaar naa ne moom dafa xaraam mutlaqan, rawatina nag ci weeru koor.
Donte thème bi du woon loolu sax, waaye dañ ko sàkku ci ñun parce que dafa soxal askan bi, moo tax bari lool ñi koy def. Am ku ma ne dafa bëgg ñu waxtaan ci ngir sénégalais yi koy def wala jullit ñi koy def, même bu dul weeru koor ñu ba ko, même bu dul yàq gi muy yàq koor, war nañu wax li mu mën a jural doomu aadama bi ci ay doomi jàngoro. Ñu bari dañuy wax ne suuf lépp la àttan, suuf lépp la àttan, waaye nag am na lu suuf àttanut. Suuf lim àttanul mooy sangu setu koo xam ne dafa fooye boppam ba am lu génn ci moom. Kooku buñ ko yenee suuf day mel ne nga jël saaku ceeb yenn ko nit, dina ko yenu gaa, mais fi mu jëm dina ko teg lu mat ñaari yoon wala ñetti yoon ndax diisaa bi. Kon ndoxu sangu setu koo xam ne dafa fooye boppam ba dara génn ci kanamam, coono gi nit ki di daj bu yenoo saaku ceeb, loolu la suuf di daj ci yenu ndox moomu. Kon moo lay wan ne loolu jéggi na dayoo. Ndax dina yàq koor wala du yàq koor? Aha kay, dafay yàq koor. Képp ku ko def ci bëccëgu weeru koor, sa koor yàqu na. Bàkkaar bi nag moom waxatuma ko parce que kenn xamul nu mu toll. Li tax bàkkaar bi rëy mooy li nga yàq mënoo ko defar. Nit mën na faat julli suba ba naaj bi tàng mu fay ko. Nit mën na faat julli tisbaar ba tàkkusaan mu fay ko. Nit mën na tardé asaka après mu génnee ko. Nit mën na bon ba muy nekk xale màgg baax. Yooyu yëpp ay rattrapage la yoo xamante nit ki mën na ko def. Waaye nag fooye sa bopp ba dara génn ci yow, loolu nga yàq noonu mënoo ko defar te mënatoo ko defar ba mukk. Te loolu lu jafee defar la. Moo tax Yàlla ba mu koy defar dafa bàkku na afara aytum maa tumnuun a antum taxluquunahu am nahnu xaaliquun. Da ngeen éjaculé di ko génnee ci sperme. Yàlla mu ne yàq bi ngeen ko yàq, xanaa gisoo leen ko, ndax yéen a ko defar wala man maa ko defar? Parce que loolu dafa nekk lu yéeme, moo tax nit mënu ko defar. Yàlla fu mu bindee ba noppi bàkku rek mooy lim bind, moom xam na ne rëy na. Yàlla ba bindee nit ba pare, lim ci teg mooy fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin, ne cey man Yàlla maa rafet bind. Kon Yàlla fu mu bindee lu yéeme ba noppi da ciy teg bàkku boppam. Moo tax nit ki bu fooyee boppam ba am lu génn ci moom, naka wóor ne la génn ci moom noonu, wax ma la yàq gi mu yàq kooram gi rek, waaye def na bàkkaar boo xam ne te it rey na ay doom yoo xamante ne Yàlla bu ko ci xisaabee rek mu jëm du rafet. Kon képp ku koy def, ñu ngi sàkku ci yow nga bakko. Yaa ngi yàq sa bopp, non seulement yaa ngi mooy Yàlla mooy goo xam ne bu la ci Yàlla xisaabee nga dem safara. Kon masturbation du dagan ci koor, du dagan ci lu dul weeru koor, rawatina nag ci koor. Képp ku ko def moom, bu yeboo nga dem naani ndox te lekk te xam ne sa koor googu moom yàqu na. Kon loolu mooy waxtaan bi ci gàttal.
Waaw, alhamdulilah. Bu ko defee kon ñu dem déglu ji laaj bis bi ñëwaat.
Maanaam li may doon laaj oustaz daal mooy wàllum koom, maanaam bu dee nu la neex rek amee ko ak noo ko sentiré, ndax mën naa takkub sëy, ndax mën naa aj Màkka, ndax mën naa tabaski, loolu rek laa doon laaj.
Waaw, déglu nañ laaj bi, wax dëgg Yàlla am na solo, kontaan nañ ci, rafet na trop. Ndax xaalis boo xam ne lewut, maanaam dañ koo am ci amin boo xam ne lislaam daganalu ko, daf koo xaraamal, ndax mën nga see jaamu Yàlla, maanaam mën nga see joxe can pour takk sëy, wala ndax mën nga si dem aj Màkka, wala ndax mën nga si jënd xaru tabaski. Alal ju daganul moom daganul rek, mënoo cee jaamu Yàlla, parce que na nga ko amee moo baaxul, moo tax cosaan gi moo baaxul. Lislaam lépp lu muy def wala lépp lu muy daganal ci jëmbat ba la koy daganalee. Bu ko defee lépp lu li nga jëmbat noonu, lépp lu meññeenti day baax. Parce que Alxuraan moo wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi, maanaam suuf su baax mooy jur gàncax gu baax, suuf su bon du jur gàncax. Cee aj Màkka, alal ju lewut Mënoo cee jënd xaru tabaski parce que lewut, te yow xam nga ne lewut. Amaan nag fekkee da nga koo jël may ko keneen, kooku alal ji mën naa dagan ci moom, bu fekkente ne moom it xamul ne alal ji lewut, bu fekkee waxoo ko. Waaye bu fekkee moom xam na ne alal ji nga ko may lewut, yi ñaare yem àtte. Kon alal ji lewul moom lewul.
Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen samedi incha Allah. Lépp lu jub ci kàddu yi ci mbaaxu yonent bi la, lu mel ne leen ci ñun la. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.